Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi dañu may nopp. Actualité, Souleymane Jules Diop moom mi nag daal dinay def ay révélation yu doy waar, daal di koy yëkkati nag teg ko si kaw opposition bi, di leen di xamle que ne nag waa opposition bi ñu si baree baree bari ñoo tax kii di président Macky Sall dàq élection yi. Waaye moom président Macky Sall bëggul woon dàq yile élection, ndax un an bi nga xam ne nag teg na ko si mandat bi nii, moom président Macky Sall wax na ne amul dara lu mu koy yokk wala lu mu koy wàññi. Waaye ñenn si opposition bi nag ñoo dem si ay nopp président Macky Sall ne ko nag nañu dàq yile élection, ndax daal ñoom mën nañ ne daal parewuñu. Yokkaat si yeneen révélation nag, moom Souleymane Jules Diop di xamle que ne nag ñu si bari si ñoom ñooñu nag ñooy def li ñuy def ba pare génnaat si mbedd yi di woote ay manifestation, maanaam daal ay bukk yi sàngoo deru bay leen. Mu nekk nag mbir yu doy waar. Muy xamle sax que ne nag ñu si bari si opposition be boobu noonu bëgguñu kii di président Ousmane Sonko génn si kaso bi. Ah, ñoom loolu seen avantage la am déet, lenn daal xamu ko si daal moom mi di Souleymane Jules Diop. Waaye daal bari na si Souleymane Jules Diop, bari na si ñoo xam ne daal si opposition bi lañ bokk. Bu ñu sañoon daal kii di président Ousmane Sonko daal du génn, ndax kat loolu du seen avantage. Mu nekk ay révélation yu doy waar yoo xam ne moom mii nii Souleymane Jules Diop daan na koy amal ginnaaw ba nga xam ne doon na jàkkaarloo kii di Babacar Fall bu RFM. Def na fa ay révélation yu doy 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 waar. Moom daal xam leen na ne kii di président Macky Sall moom dàqum élection yi sàkkuwu ko te bëggu ko. Waaye nag opposition bi ñu si bari daal ñoom ñoo dem wax ko daal na dàq yi la élection, ndax dafa mel ni ñoom daal bi la jamono parewuñu. Ba tey ñuy am yaakaar bu baax a baax ki di président Ousmane Sonko daal di génn si kaso bi, ndax kàddu yi président Macky Sall yi nga xam ne nag amal na ko démb, di wax que ne nag jëwriñ ñi nga xam ne moom la dénk wàllum yoon daal ñu gën a farlu daal si luy indi jàmm si réew mi. Loolu nag dafa mel ni nag même Babacar Fall sax daal dina koy posé boobee question moom mi di Souleymane Jules Diop. Loolu nag njortu nañ daal ne kii di président Ousmane Sonko daal du yàgg dara daal mën naa génn si bile kaso. Loolu nag dina nekk nouvelle boo xam ne dina neex lool te dina indi jàmm si sunum réew. Moom mi di Souleymane Jules Diop sax lu ni mel daneen xam la que ne nag kii di président Macky Sall nag yoon may na ko lu ni mel mu daal di génn kii di président Ousmane Sonko si kaso bi. Bu ko defee tamit daal loolu dina nekk daal jëf joo xam ne dina rafet lool, dina nekk woy wudul fay si kii di président tamit Macky Sall, donte nag lu bari xew na si.